Moom mooy loi bi dem na ba itam wax ay élection yoo xam ni élection yu bari la yu nar a def ci en moins de 2 ans ak la nga xam ne moo ci topp, Alaaji Moodu.
Bi ñu yoree bale ni dañuy bale système bi, voté nañ loi sur les lanceurs d'alerte, voté nañ loi sur l'OFNAC, voté loi sur déclaration de patrimoine. Ñi nga bale woon ci système bi, bi ñu leen ratowaatee ñu dugg ci biir système bi, ci biir état, dugg palais, dugg ministère yi, dugg fépp, nga ni du ma encadrer parti politique, financement am, fonds spéciaux kenn du ko laal, ba pare di transhumer loo ay maire. Xel mën naa tey lii ñuy dund. Ku ne woon ñun dinañ nekk ci gouvernement Pastef bu ñuy transhumé loo ay maire, te maire ku ko transhumé loo, ñaari mbir nga koy transhumé loo: poste nga koy jox wala xaalis. Te xaalis bi nga xam ni ñoom la ñuy financer nit ñi, ba nga gis bu ñuy dem réunion, seen réunion bu gën a ndaw ci ñoom daa di dóorante, mooy fonds spéciaux. Lu tax da ngay ñëw ni lii fonds secret la, ñu ne la waaw, nga ni non, pour sécurité état la. Ñu ne la waaw, ñun de assemblée dañoo bëggoon ñaar yër li nga ni fonds spéciaux la, est-ce que dugal nañ ko ci sécurité? Nga ni déedéet, kenn du ko laal, du seen domaine. Donc bu ñu la joxee 4 milliards fonds spéciaux, bu nga ni fonds sécurité la, kenn xamul ndax ci sécurité nga ko dugal. Fonds boo xam ni pour dimbale pays solidarité africaine la, nga ni bu kenn xam fu mu ne. Te ku dugg palais doon la xeex démb, xeex la présidentielle, xeex la législative, bu génnee ni woon yaa fi gën a bon, terroriste nga, tey bu génnee ni yaa fi gën. Xel dina teey, te loolu dinañ ko leeral.
Voilà, mi ngi noonu, mooy li nga xam ni nag moom la wax Assane. Kon mu nekk ay jafe-jafe yu nar a ñëw su élection yi bari na. Def nañ fi élection présidentielle, def fi législatif, mu des local yi ñu war a def ak législatif yi ñu war a defaat. Mu nekk élection yoo xam ne ci président Diomaye ci mandaam, boo sàggantul moo ko fi njëkk a def. Mooy président bi nar a njëkk a bari ay élection ci premier mandat bi nga xam ni def na ko. Rax ci dolli référendum bi war a dikk.
Waaw. Waaw, am na solo son bu xaj na Amadou Ba lim gis rek ni looloo war a mën a nekk, loolu la wax, waaye du demee noonu.
Du demee noonu.
Élection yi moom du bari, wala bu dee bareet du doon ci mandat bi.
Assane, baal mandat yi.
Waaw.
Assane, doo bàyyi suñu mandat yi.
Élection yi daal du bari, wala bu dee bari du Ma ni.
Mais dese nañ ñaar. Dese nañ ñaar.
Su dee bareet du doon ci mandat bi.
Dama ne dese nañ ñaar.
Ñaari lan?
Dese nañ législatif, te nee nañu dañoo nar a tas élection yi, kii assemblée, boole local yi ak législatif. Ñaar moom dese nga ko, ndax bu tasee dina dem élection.
Ah, fooguma ko de.
Foogu mu tas ko.
Waaw.
Lu tax?
Non, foogum, foog naa mu tas ko, mais organiser ay élection daa foogu gudd.
Non, élection bu ñu tasee moom élection far
Boo tasee day
Ah, kon de duñ ko tas, ndax élection moom.
Bu ñu ko tasee moom élection far force.
Ñaar moom faaw nga am ko boo ko tasee. Waaw, local, législatif.
Voilà.
Kay booy tas di jàpp daat.
Booy tas di jàpp.
Waaw, noonu la demee.
Kon de du tas, ndax xam naa ne pareeguñ pour organiser élection, ndax réew mi fi mu toll nii mënut a organiser élection.
Lu tax? Ban problème moo fi am?
Gis nga ni ñi ngi ñuy yokk dund bi fi mu nekk nii. Bu njëkk da nga doon dégg Ousmane Sonko naan jàmm fi am, problème amul, ñëpp a ngi si kii, ñaan crise am naa, crise amul. Léegi nag crise bi mi ngi tàmbalee dugg si ñu ngi nii tàmbalee yokk dund.
Te nga bañ a ñaan Yàlla crise.
Ah, yokk dund bi.
Waaw, déet.
Crise xeex lañ indi woon.
Crise économique.
Waaw, crise xeex lañ bëggoon a indi, Sonko bañ.
Ñu indi économique.
Ah, ñaari crise yooyu da nga fi mën a am. Donc nee ñun xeexuñu, jàmm la ñuy woote. Te lu ngeen ñu wax classe nee na ñu
xëy na Al Amin Touré mën naa demaat ba yàgg mu ni ah, ay la yéwén, Masamba xam na Masamba, dund bi dañ koy wàññiwaat.
Masamba daal Waaw.
Mën naa wàññiwaat.
Bu wàññiwaatee duñ mën a jënd njëg gi, ndax fi ne nii yow gis nga baykat yi si liñ jànkoonteel.
Waaw.
Ah, gis nga géej gi liñ siy wax, gis nga lii di baykati soble yi, gis nga li ñuy xëy di tuur, ña nga xëy ak préfet di ko indil ay jafe-jafe, di ko leeralal li ñuy xëy di tuur si soble. Léegi jafe-jafe yooyu yëpp nag, crise économique lañ koy def. Léegi nag crise économique mënut a ànd ak organiser élection.
Kon élection du am ci fii ak 2029.
Fooguma ko de man, wax dëgg Yàlla.
Fii ak 2029.
Waaw, fooguma fi.
Mais local moom mënut a ñàkk wala dañ koy boole.
Local sa waay maam organiser élection nu ñu koy defee sax xoolaguñ ko.
Xoolaguñ.
Bamba Cissé ma fi nekkoon di ko jéem a organiser, di ko def ak kii, ba mu noppee Bamba Cissé, ba mu ñëwee yor l'intérieur, ñu ne ko léegi kiyal. Bi mu kiyee pare, dañ ne ko yow doo mën a organiser élection yi, ministre de l'intérieur warut a organiser élection. Ñu tànn ñoo xam ne ñii dañuy tànn ñoo xam ne ñoo yore organiser élection, mais bi Makhtar Cissé mi ñëwee dañ ko delloowaat affaire yi.
Waaw.
Kon Bamba Cissé bu ko organiser woon, bu fekkoon moo fi nekk, Bamba Cissé bu Ousmane Sonko du mën a organiser élection yi.
Lu tax?
Ah, loolu lañ dindi woon nañ ko.
Kon kii fi nekk nag. kii
Mais bi Makhtar Cissé bu ñëwee ànd ak président Bassirou Diomaye, ñu ne ko léegi mën ngaa organiser élection.
Ah Assane, loolu nag moom faaw nga tojal ma buy woowu.
Ah, du ma ko toj nag.
Ah non, wuy woowu nu ko toj, tojal wuy wi.
Daa tojoo taw.
Non, non, non.
Ngàll Assane yor ngàll Assane tasaare buy bi. Nga tojal buy bi.
Alaaj, dimbali ma.
Alaaj, da nga naan ko faccal buy bi.
Alaaj, alaaj, bàyyi ma, alaaj, alaaj, bàyyi ma rek, bàyyi ma, dégg nga, alaaj, bàyyi ma rek, alaaj. Assane li mu tënk, yow boo jàppee ni Assane, xam nga boo jàppee ni yow ni nga déggee Assane, ñëpp déggee nañ ko, xam nga ma dégg naa ko, xam nga dégg naa ko bi mu ne maître ki dañu ko doo ko mën a organiser ndax Ousmane Sonko nga àndal. Kii bu ñëwee ñu ne ko mën nga ko organiser, wax dégg naa Assane, mais Assane laa bëgg mu toj wuy.
Baax na, wuy wi kay joxe hélas.
Pourtant nag Makhtar Cissé ndaanaan la de. Ndaanaan kullu fadri.
Waaw.
Ah.
Waaw. Ndaanaan daa fi nii ñu ngi koy xamee li si kanam. Gis nga somay bu man na maa doon ndaanaan fi ma toll nii, fëgg sama dënn, li ma weesu lépp ma doon ko ndaanaan, mais li nekk sama kanam mën naa bañ a doon ndaanaan.
Ah waaw, dëgg la.
Mën na maa jekki-jekki rek ñaan waa kii ni mu doonee champion ak li mu am si combat comme Coens.
Ay, bàyyil Coens.
Mbër yi ñu ko daan boole day dóor muy daanu rek, mais keroog ba mu taal Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 du ko dóor rek mu banku.
Ndeysaan.
Ñaan kii fu ko ndaanaanam gi jaar, noonu la addunay doxee. Ku si góorgóorlu nag, continuer doon sax ndaanaan, comme ni Elas waxee léegi si élément bi jàll, continuer doon sax ndaanaan quoi, ndax ki lay def loo yaafus wala mu lay kii bokku leen sax palmarès.
D'accord.
Bul nangu.
C'est très important.
Alaaji Amadou Ba, maanaam dañ bëgg.